محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا.
Tey yéen a ngi ànd seen site bi ñuy wax Khelcom Matin. Ñu ñëw ci yéen ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy sumb di ko liggéey Serigne Saliou rek. Tey ñu ñëwoon ci daayira bi nga xam ne moo daayira waa daayira Ndindi, feggoo ak jëwriñ ji nga xam ne ci ñi nga xam ne ci ŋànk daayira bi la bokk ci jëwriñ ñu ko di wax Serigne Djili Diouf, muy Abdou Khadir Diouf, ñu gën ko xam. Ñu bëggoon ko laaj moom ni nga xamee ne taxawaayam ci daayira bi ak naka la gisee doxinu daayira bi. Kon Baye Djili, bismillah.
Asalaamaaleykum. Ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sëriñ ñaari waajur, sant Sëriñ Saalihu Mbàkke moom mi nga xamante ni jotaayu daayira bi moom moo ko waral. Ñi fi toog ñëpp di taalibe Sëriñ Saalihu Mbàkke nag. Daayira bi nag mu wax dëgg fa Yàlla fa tubaarikàlla macha Allah, ndax ba nu ko tàmbalee ba tey ak yokkute leen ci gis, waaye gisuñ ci genn yokket. Ndax wax dëgg fa Yàlla, ñi fi dajee ñii ñëpp ay boroomi kër lan, ay muskàllaf lan, te ba ñu ne ci daara ja ay tuut tànk la noonu. Waaye suñu borom dimbali nañu ngir daayira bi nga xamante ni moom lañ bokk. Kenn kenn ku nekk mën nga sa bopp, mën nga sa bopp la nga war a man ci sa kër, sa kéemtalaay kàttan. Ndax sëriñ bi bi mu ñuy boole dimbali ñu dimbalante moo tax daayira bi nag Yàlla suñu borom def na ñu ngi dimbalante, di jàppalante bu baax a baax. Ndax kenn ku nekk bu ñu yëgee ne yaa ngi ci ay jafe-jafe, moo xam irsan la, moo xam yoo xamante ne yu mën a taxaw ay fan la, waaye bu dee irsan dañ ciy taxaw def ci seen kéemtalaay kàttan. Ndax bu dee irsan rek suñ borom dinañu dimbali ba mën nañ ko liggéey ak ku muy mën doon ak foo mën di nekk ci réew mi. Kon nag daayira bi daal ñoo ngi ñaan ñëpp, képp ku ci mën a teew rek, saa su ne nga ciy teew, ndax toujours ngay xam ne muy doxee. Tey soññaan ñëpp li ñu boole muy Serigne Saliou te mën nañu ko séddoo, te xamal ne ñëpp nag ñun ñoo am lu kenn amut, te ñëpp bëgg koo am, te ñun ñu am ko te jommuñu. Kon nañ gën a jàppante, gën a farluwaat, di gën a ñaanal suñu sang ba rek Cheikh Saliou Mbacké. Tey santaat ñëpp, tey gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaw, jërëjëf Baye Djili. Kon gannaaw bi ñu déggee sa wax, ñu bëggoon la laaj lan nga xam ne mooy wunu daayira bi gannaaw bi nga xamee ne dañ ko sumb ngir liggéey sëñ bi, waaye action yi nga xam ne daayira bi daf ko développé muy li jëm ci wàllu gàmm gi ak tamit wàllu Xelcom ji, ndax am na yeneen yoo xam ne daayira bi dina ko mën a disponible, dana ci mën a jàpp daal?
Waaw, daayira bi moom wax dëgg fi Yàlla, buñ xoolee lim mën a jàpp dafa bari trop. Ndax wax dëgg fi Yàlla, ñu fi ne donte suñ borom dimbali na leen ba kenn ku nekk la nga yor say soxla nga ciy faj, waaye heure bu ñu laajee kenn ku nekk di nga yëkkati la nga mën sa kemtalaay kattan nga joxe. Daayira bi nag wàllum gàmm gi moom dañ koo jéggi, ndax liggéey bee gën a metti gàmm gi fuuf, te lan cee def fa tubaarikàlla macha Allah, te ñun dongay Serigne Saliou rek ñoo koy taxaw ak ay soppee. Ginnaaw loolu nag ba mu jàllee, ñu dolle ci bis bi nga xamante ne waaye dawla yi lañ koy def, ndax loola dañoo dab te daayira bi moo ko waral. Waaye dawla yooyu nag mooy képp ko jaar ci daara Serigne Saliou Mbacké te wàccub liggéey woon ñu ginnaaw bis booba ca nga bokk, ñoom la ñuy ñaanal suñu borom yërëm leen taxaar leen àjjana.
Ba ci ñi ma nekkutoon ci daara.
Ci ñi nga xamante ne nekkutoon ci daara ji sax, waa di doon ay jullit, ñu war leen a mën a ñaanal. Kon bis bi te ñu ngi ciy naalaat yeneen yoo xamante ni ci kanam incha Allah, gëm na ni bu ci kanamee incha Allah dina amaat yeneen bis yoo xamante ni daayira bee koy aju te attan na ko te man ko, te lépp jëmmi Serigne Saliou rek la. Kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax ci yërmaandam jooju nga xamante ni suñ borom jagle nañu ban am ci loo xamante ni tey jii mën nañ koo doxee ci biir nit ñi, di ko waxee ci biir nit ñi. Kon jërëjëf, ñoo ngi sant.
Waaw, jërëjëf. Comme Baye Djili, ñu ngi lay jaajëf bu baax.
Waaw, kon ñu ngi sant ñi fi teew ñëpp rek ci daayira bi di ak ñi teew ak ñi teewul ñëpp, ñoo ngi leen sant, ndax képp ku fi teew rek teewal nga ñuy ñëwut. Kon ñu ngi sant ñëpp, di leen sant yéen ñi nga xamante nii yéen waa Khelcom Matin, ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal tawféex, di ñaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ñaanal tawféex ak sutura ak mucc ak xéewal ak sutura ak teraanga, barki Serigne Saliou. Di sant teewaayu ñëpp ci daayira bi, di leen ñaanal ngërëmal Serigne bi ñu tasee ceeg moom. Waaw, kontaan nan lool ci ñëw bi, sedd na sun xol guyu. Ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou, jéego yi ñëw yeeg yu dem yi yëpp, sun borom nangu ko te ful ko, def koy tiyaaba, tasaare ko ci mbooloo mi ci barki Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Bég nan lool ci teewaay bi, lii daal lu sedd xol. Di ñaan jajee ceeg ngërëmal Serigne bi, di ñaanalit sunu jàmbaar ja, yaakaari lislaam ja, Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké.
Sun borom di wàccey ngërëm ak i leer ci kawam li fi doomu aadamaa ngi dox ci kaw suuf. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di bëgge ñëpp, di kontaan lool ci jotaay bi. Jërëjëf, ñu ngi jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñooy teewlu Khelcom Matin ci daayira yi nga xam ne ñooy sosu ngir liggéeyal sëriñ bi, ñu tuddee ko daayira yi Sëriñ Saliou Mbacke waa Xelcom. Ñoo ngi béggee ñu ñuy seetaan ñëpp, di ñaan fépp fu fi wooteeb daayira, képp ku mën a dem soxla yoo am yoo xam ne mën nga koo dagg dem teew daayira ba, ñoo ngi koy sàkku ci yow. Di ñaanal ñëpp mucc gu ànd ak sutura ak xéewal ak i teraanga yu yaatu, barki Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke. Di bége jëwriñi daara ji bu baax a baax, Serigne Ousmane Noreyni Sourang, ñoo ngi koy safoo bu baax, di ko ñaanal tawféex.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.